Sama gars yi, déglu leen li Baara wax. Baara ko xoromu la quoi. Dégg ngeen Baara, ah, Baara daal, Baara no stress daal day jàppale Sonko. Gars yi, déglu leen Baara, ñu ñëwaat ak yéen ci li Baara wax. Baara ko xoromu la.
Nag fi may daanelee mooy ci Ndeye Khady Ndiaye, parce que Adji Sarr bi mu génnee ne dañ ko violé, ñun ñëpp ñu taxaw ci internet bi ne du dëgg, kii jigéen juy taxawaalu la. Ñu saaga ñu ndey, traité ñu de tous les noms d'oiseaux, waxal ñu lu dul dëgg, dëkkuloo ñu fu ñu dëkkul, xas ñu ne ñu xanaa jigéen juru leen, lu tax ngeen koy traité Adji Sarr. Féministes yi ñoo génnoon nekkoon ci pegg Adji Sarr, bu Adji Sarr di porter plainte ñoo koy téyel zipp bi muy watatu ba tribunal. Léegi ñu dem ba xam ne Adji Sarr day kàcc. Yéen ñëpp xam ngeen ne Adji Sarr day kàcc. Gisaguma kenn ku génn def vidéo jéggalu Ousmane Sonko ci li nga ko doon wax ci lu ñaaw, wala boog su amee bariwul. Beneen bi ci topp mooy yéen féministes yi, léegi Ndeye Khady Ndiaye moom jigéen la wala góor? Moom mi nga xam ne dafa biir dem tribunal, ñu tooñ ko ba pare tëj ko 2 ans, alamaan ko xaalis, da ngeen di taxaw ci peggam wala? Loolu rek mooy sama question.